Yoor Yoor.
Xaaral ma génne ko. Jox nga ma ko.
Waaw, Yoor Yoor la ñu.
Ok, ma nga noonu leen wax naa ko fi sànq. Muy Ousmane Sonko, la forte annonce du PM Ousmane Sonko. 1000 milliards destinés à financer les petites et moyennes entreprises ak les petites et moyennes industries pour cette année 2025. Mais pas affairisme, nu mu ko woowee sax, affairisme d'État.
Affairisme.
Affairisme d'État.
Waaw, affairisme d'État mu ci am moom.
Déedéet.
Waaw, Ousmane Sonko noppi na. Enjeu du capital financier ak Mamadou Albert Sy, éditorialiste bu mag boobu, suñu mag jooju, ñu ngi koy nuyu bu baax. Rencontre FMI du 9 au 16 octobre 2024, précision d'expert Abdou Karim Sock. Voilà, def na ci ay précisions yu am solo, mu ni amul benn accord boo xam ne conclu nañ ko diggante kii ak FMI. Donc voilà, ay précisions yu mu doon def la. Loolu ba tey mu ngi ci yéenekaay boobu tudd Yor Yor, Xalifa.
Voilà, moom Khalifa, ñu daal di jàll ci Walf Quotidien, fa la ñëw ak ñu.
Voilà, mu ngi noonu, Walf Quotidien moom yi ci la mu daal di ñëw, bokk na ci lu soxal Adama Lam, en tout cas muy porte-parole lu secteur privé bi. La mu daal di xam ne en tout cas bokk na ci nous ne sommes pas de petits bras.
Waaw, wax na dëgg. Waaw, tuutiwu leen.
Déedéet.
Xam nañu ko, surtout secteur boo xam ni am na ay lobby ci biir. Am na ay milliardaires. Am na ñu am obédience ak état capable, def nañu lépp, mais jox nañ leen orma, moo tax ñu daje ak ñoom. Mais bul fàtte ni du PME dong. Am na itam ay GIE, muy grande entreprise. Li ma amee ay PME, noonu la amee ay GIE. Donc it nag xam nañu ni ñoom ñëpp ñu ngi ci patronat bi. Mais patronat ban? Ñaata association patronat moo am Sénégal? Kan moo war a rencontrer gouvernement? Ñan ñooy liggéey pour le gouvernement? Ñan ñoo nekk ay patronat au nom simple ak ay action ak ay démarches, pas li ñuy def. Donc xam nañu ko, ñëpp respecté nañu Adama Lam. Man seetaan na ay débat am, ay waxtaanam. Donc duñu petit bras, jàppe wuñu leen ci tuuti. Mais aussi ci suufu état la ñuy nekk. Loolu kenn amu ci pexe. Ousmane Sonko, affairisme de l'État, c'est terminé, il a parfaitement raison. Chef d'entreprise jiite patronat, kenn fayoo benn salaire, kenn xamul foo yëngatu. Am nga loxo fii, am nga loxo fee, bëgg téye réew mi. Tey boo demee, xoolal, boo demee port bu Dakar, faste sikkim nga fa nekk, tuumal gi ñuy tuumal ay Waly Diouf Bodiang, yooyu yëpp xam nga lan la? Ay nit yu gérer ay société fictive yoo xam ni directeur la, patronat fii, entreprise bi, te amoo dara. Ñaata directeur yu directé wul dara ñoo fi nekk?
Bari nañ.
Autant de directeurs yu dirigé wul dara ñoo fi nekk, Khalifa.
Directeur que par nom.
Monde des affaires dafa graaw de. Monde des affaires dafa graaw. Oui, ma même booy chercher benn assassin, ci monde des affaires nga koy utee.
Ci Yàlla.
Monde des affaires dafa doy waar. Loolu laneen la. Monde des affaires dafa doy waar, loolu laneen la. État doo nga leen mën a contrôler, te yenn saa yi sax ñoom ñu ngi ci biir état. Moo tax nag respecté nañu seen avis. Mais li Ousmane Sonko wax, affairisme d'état, non, Sonko yàlla na ko Yàlla sàmm. Moo tax gisoo xam gi ma xam yu bëri, moo tax ay temps saa bu ma waxee dama naan ay waay Jomaay, yal na ko Yàlla sàmm te ñoŋal dundam. Sonko, yal na ko Yàlla sàmm te ñoŋal dundam. Expression bu graaw la, affairisme d'état, c'est terminé. Engagement bu doy waar la, engagement bu am niveau la, bu nit ñi war a bàyyi xel la. Lan mooy affairisme d'état? Lan mooy affairisme d'état? Macky Sall bu demee bay trouver ay baatu ay sukuk pour exprimer terme finance islamique, dénk ko benn agence pour décrocher ay prêts au nom du gouvernement du Sénégal, xaalis bi awul ci yoonu trésor, ay nit mën ko jëfandikoo ci tabax infrastructure, te état mënu ci am accès wala trésor mënu ci am accès, lu dul service dette de l'état dong mooy xëy un bon jour ñu xamal ko ni am nga fi bor boo war a fay. Loolu affairisme d'état la. Wax na leen ni il y a soi-disant des chefs d'entreprise yu amul benn entreprise, yooyu dafay dakk, wala yow si benn entreprise mooy nekk courtier. Boo fàttalikoo, am na benn édito bu ma defoon ca tool ya. Mooy bi ñu àndee ak xaj yi ci jamono ruj bi ñuy gajj.
Te ñu doon wax immigration clandestine, am ay benn benn jeunes yu nekkoon dunguru politiciens yi, naan ndaw yi dañoo war a toog Sénégal liggéey, amuñu jom quoi. Man leen yéen doo nga ñàkk jom.
Job.
Yéen ñi dawal oto bu ngeen xamul lu muy jar te cher, dëkk appartement de luxe te fayoo leen location, am passeport diplomatique boo leen méritowul di voyager saa bu leen neexee. Yooyu mooy affaire d'état. Donc gis naa ay boy yoo xam ne xam nga la moo nekkoon seen sañ-sañ ci réew mi, xaritu Amadou Sall.
Waay.
Benn booy mos na ma ko wax, benn booy boo xam ne ma raxas ko oto la ma waaye faale wu ma la, waaye man ko toogal ba ma faale la man. Ndeysaan, moo tax am na ay jamono Pape Mactar Diallo doon def benn édito, ñu jël sama photo taf ko ci wetu photo Amadou Sall, muy dafa am benn journaliste boo xam ni nee nañ dañ koo woowoon, benn homme d'affaires moo ko woo pour mu liggéey ak Amadou Sall, nangam nangam nangam, mu ngi nekk ci benn télé bu siiw, dafa radical, mais temps yi dafa wàññi woon, ñu jël sama photo. Man ko ah doom, yal nañu jamono àtte balaa yàgg.
Waaw.
Man je m'appelle El Hadji Mamadou Mansour Diop, incorruptible et injëndable. Bàyyi Amadou Sall sax mënumaa jënd.
Pas de njëg.
Bàyyi Amadou Sall mënumaa jënd, waxuma la Amadou Sall. Ah, Yàlla dina àtte ndànk-ndànk.
Ah waaw.
Ba ñu jël édito boobu, jël sama photo taf ko ci man, sama jabar di métti, man ko bul métti lu bu ko faalee lii, bu ko faalee. Seydina Aliou waxoon na ko, nee na boo xamee li nekk sa conscience, boo amee conscience tranquille, fu kullu rida in tartadihi jamil. Boo amee conscience tranquille, bu ñu la dugalee kaso sax tëddal nelaw ba yandoor. Mbub moo sol mbedd bu la neex jaar, da ngay nelaw ba yandoor parce que tu as la conscience tranquille.
Tranquille. Ouais.
Seydina Ali ci waxam mu ni ngeganaay xàmmewul bopp ko am xaalis, xàmmewul bopp ko xiif, xàmmewul bopp ko ñàkk. Xam nga bopp kan la xàmmee? Ki am conscience tranquille, parce que bu tëddee ci ngeganaay day nelaw ba ngeganaay sonn. Boo amee conscience tranquille. Pape Mactar Diallo mii moo defoon édito boobu, ñu jël sama photo taf ko ci. Man leen man ma am obédience ak Amadou Sall, man El Hadji Mamadou Mansour Diop, doomu Babacar Diop, ak ni ma contré nguuru Macky Sall.
Déedéet.
Yéen waxi dof rek ngeen di wax, waaye Yàlla àtte na,
Waaw.
wante Yàlla àtte na, léppay leer ba ci kanam ak kanam.
Na yoon yàgg rek.
Xalifa ñi dañuy caaxaan rek. Affairisme d'état dafa doy waar. Merci Sonko, merci.
Voilà, c'est important Mame Khalifa, ñu daal di jàll ci point actu. Mame Khalifa, fan la ñëw ak ñun?
Voilà, mami le point actu li mu daal di ñëw bokk na ci lu soxal Al Amine Lo. En tout cas gannaaw ba mu daal di génnee ci lu soxal wàllum rapport Cour des comptes, ba mu génnee am kàddu yu mu yëkkati woon ba ñenn ñi peut-être àndoon ci, ñi ànd ci. En tout cas point actu daal nay ñëw samp ay laaj, ñëwit ci joxe ca la nga xamante ni moom mooy ay points yu mu ca daal di amal.
Bon, point actu de li mu wax nee na Al Amine Lo en première ligne, son exposition médiatique pose problème. Ñun ko lu tax? Mu ne elle n'est pas membre du gouvernement, mais il est présent face à la presse. Ma nga noonu de. Waxaat ci itam sa sortie sur la RTS à valeur d'orientation politique majeure. Après mu ni mu def gisaane ni xëy na un prochain ministre des finances.
Def point d'interrogation.
Ok.
Va poser question.
Ah.
Xam nga ne grand bi nag du journaliste bu ndaw, suñu mag la ba grand Babacar Dione du moom la de ah. Actu point actu defe naa, non defe naa wala moom du wala boobu du journalam xaw ma de, waaye ki bind lii moom du journaliste, du moom ñoom Xalifa de.
Babacar, waaw, yaakaar naa moom.
Waaw, ki posé question bii, kii am na expérience. Waaye yomb na question, yomb naa tontu, parce que moom dafa am rang ministre ba noppi nekk secrétaire général du gouvernement, donc il est dans le gouvernement.
Ouais.
Dañu ko joxul portefeuille buy définir, mais am na cahier de charge parce que ministre secrétaire général du gouvernement la tudd, donc am na sañ-sañu, donc dañ koy boole ci gouvernement bi. Neel benn exposition médiatique, parce que ñu toog ci table ji ba ci ministre bi yor lu jëm ci wàllu finance, Cheikh Diba, Al Amine Lo mii moo nekkoon kilifaam, parce que moo nekkoon directeur national BCEAO.
Waaw, ci finance bala ba léegi.
Donc mooy nekkoon ñoom ñépp seen chef. Kon kooku boo ko amee mu nekk sa conseiller, nga war a wax ak nit ñi lu jëm ci wàllu chiffre ak weccet. Waaye boo amee loxo xeex jot nga bàyyi ko sa biir poche naroo xeex. Mënoo am ku mel ni Al Amine Lo di wax ci wàllu finance ak fi mu toll, te mu nekk ministre secrétaire général du gouvernement, nga bàyyi ko ci biir néeg bi.
Déedéet.
Loolu njuumte la.
Bu mag.
Est-ce que mooy nekk ministre des finances Pronostic la, mais li wér te wóor mooy kenn sexalul Ousmane Sonko suukar bi muy choisir Cheikh Diba en tant que premier ministre, te waxtaan na ci ak PM. Te bi ñuy tànn Cheikh Diba itam gisoon nañu Al Amin Lo, waaye Al Amin Lo dafa am détermination ci ñàkk ragal pour jàkkaarloo ak Sénégal yi en tant que apolitique, pour wax leen réalité bi nekk ci Sénégal. Même bu fekkee Cheikh Diba dafa apolitique, Ousmane Diagne dafa apolitique, beneen ministre bi wàllu budget moom itam, même bu fekkee dafa apolitique, mais musta bokk ci anam gi ñuy nase xaalis bi Sénégal di doxee. Alors ça fait des années Cheikh Diba moo doon nas programme budget bi Sénégal di doxee, même ci nguuru Macky Sall. Ku nekk ak li ngay dox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am xeex bu mu joxoon Seydina Abu Bakr pour mu dem defi xeex bi. Bu mu juumul, damay bañ a juum ci ban xeexati la woon, parce que xaw na ma échappé tuuti. Mu amaat ndigal ci dem daaneel xërëm yi nekk ca Kaaba ga. Mu jël mission bi dénk ko Seydina Ali. Seydina Ali dab Abu Bakr ak moom itam gawaram. Munu ko lu xew ba yonent bi yónnee ma xeex pour may xeex en tant que général, mu jël beneen général taf ko ci man, damaa def njuumte, dafa xam ne du ma gañe xeex bi. Lan moo xew? Ali ni ko demal ma dem, li ngay doxi ak li may doxi du benn. Parce que moom booba am na beneen xeex bu taxul mu jóg, parce que yonent bi soxla na ko ci wa jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqa. Bu ko yonent bi waxee ni caw ko benn xërëm mu daanu, mu des benn bu mu jotul. Ali ni ko ma tungoom la, mun ko antanoo ma, kaay ma tungoom la, man maa la antan, sallallahu alayhi wa sallam. Mission yi du benn. Al Amin Lo mission am ak mission wu Cheikh Diba bu ñu bokkee benn ëtt itam du benn. Kii tamee kii lay duñ benn.
Kii tame
ak kii lay, kii tamee ak kii bale.
Ak kii bale D'accord.
duñu benn. Waaw, loolu nag foog nga nekk xale bu ëtt pour mën koo xam. Waaye yéen ay juddu Ndakaaru ngeen.
Ah, lay nag.
Non mais.
Man Papa, man xam man man Juddu Ndakaaru man sàmm naa.
Waaw, ñii ay ay juddu Ndakaaru lañu. Léegi xam nga boo nee Boo nee kii tamee kii bale.
Bay naa, bale naa.
Mënuñ, du ñu benn, te ñëpp ci ëtt, ñëpp setu ëtt bi la ñuy dox di xalifa.
Waaw.
Ñëpp setu ëtt bi la ñuy dox. Waaye kii bale ak kii tame du ñu benn. Waaw.
Ah.
Yaay yi bu ñu daan jàngal xale yi jigéen ñi liggéey, dañuy wax ku mag ki mu bale, ku ndaw ki topp ci saako soble.
Ñu juddoo ci kër yi mag yi xam nañ ko.
Dugal ci mbalit bi, yëngal saako bi.
Ah waaw, man nag
Du ñu benn, ku nekk ak li muy dox. Al Amin ak Diba.
Man fasaaxa bi nekk ci moom, El Hadj Mansour.
Ah.
Sérieux.
Nan de wu man moom.
Man daf ma jéggi man fasaaxa bi nekk ci Al Amin.
Ah, da ngay laajte ban famille la bokk.
Man moom dama koy déglu moom.
Da ngay laajte ban famille la bokk. Boo laajte ban famille la bokk ci Louga, fasaaxam du la bett.
Macha Allah, yal na Yàlla sàmm ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Voilà, mi ngi noonu Mame Khalifa, ñu daal di jàll ci Sud Quotidien. Mame Khalifa, fan la ñëw ak ñun?
Voilà, justement Sud Quotidien li mu daal di ñëw bokk na ci lu soxal vague de licenciement yi nemmeeku ci entreprise yeeg agence yi. Mu mel ni lañ ca daal di xamle mooy liggéeykat yi ñu ngi ci sursis. Loolu ñi di waa Sud Quotidien daal di xamle.
Waaw, licenciement yi de, bu dee bu Grand Théâtre moom expliqué nañu, def communiqué li tax ñu licencier kañu nii. Ba ñu koy licencier sax demandé woon nañu ci ni ko ndax mën nañ la yóbbu faneen, mu ni moom fa mu nekk la nekk. Ñu ni ko fi nga nekk nag soxlaatuñu la te antan ñu la. Port autonome de Dakar def naa wax nañ ci itam ci recrutement clientèle politique ba fa amoon. Ministère énergie Birame Souleye Diop dafa leeral dañu ku ma gis ni amoo utilité ci ministère bi, dinaa la fi génne. Kon nag amul problème. Réew nag moom li am solo mooy dañuy jël ñii dàq ñii. Grève 48 heures SAMES muy kër docteur yi foofu nag xalifa laaj na taxaw seetlu. Foofu moom médecins yi, fajkat yi ñoo nekk ci dëgg. Na leen ndax dañu ne nañu nguur gi déglu. Xam nga ministère de la santé démb bi mu nekkee hôpital Dalal Jàmm bu Guédiawaye, kii représenté woon ministère bi dafa wax ni nangu nañu ni suñu appareil Machine thérapeute bi biy def affaire thérapeutique dafa panne.
Thérapeutique.
Il a fait la déclaration ba noppi nii ñu ngi ci ay jéego, ñëpp dégg li mu wax, comprendre li mu wax. Et fa mu nekk noonu ci hôpital ba itam, fekk na fa 10 néew ak nangam yu dee nekk ci morgue yi te xamuñu seen ay mbokk. Waxu si
11.
amul lu ko gën a am importance loolu, parce que balaa ñu leen a suul, procureur mooy joxe ndigal li tax ñu suul leen. Donte existence association bi gàlloo loolu am na, mais nguur daf ci war a bàyyi xel. Ñaar.
D'accord.
Ñetteel bi ci des, mënoo séq ndaje bu toll noonu te waxoo ci grève liggéeykat yi en tant que représentant du ministère de la santé. Donc nañu leen déglu, tontu leen. Te ñi li ñuy laaj mooy bu njëkk bi mooy dévalorisation bi am ci liggéeykatu santé yi. Ñu ni leen ah, lan mooy dévalorisation? Ñu ni maak yow dañoo bokk li ñuy def ci benn place, ci benn structure, tollu niveau ci wàllu xam-xam, même diplôme bi ñu dugal, yow sa salaire mat sama bos ñett, amul équilibre. Déglu bu baax yi ñuy jàmbat de, yi ma lay wax yi ñuy jàmbat, loolu mooy un. Deuxième bi, ñu ni ñu bokk benn structure, bokk même diplôme, bokk li ñuy def, yow nga ñëw ci saa si ñu embauché la, man ma nekk fi lu ëpp 10 at te kenn embauché wu ma.
Ah.
Ñaar ci li ñuy kaas. Ñetteel bi, ñu ni liggéeykatu collectivité territoriale yi dañu amul statut bu leen xaajatle ki mairie bi yilif ak ki keneen yilif. Te ci structure santé yi daf ci am ñu bëri ñoo xam ni ay agent wu mairie lañu, joxuñu leen considération bi ñeneen ñi nekk ci hôpital bi am, te mairie bi nanguwut jël ay responsabilités parce que amaguñu statut bu ñu leen teg pour ñu xam ne ñoom tey liggéeykat lañu. Valable na ñett. Ñeenteel bi, ñu ni dañu bëgg ñu xoolaat texte santé Sénégal, parce que ñoom ñi liggéey ci santé, texte yi leen mag.
Ok, d'accord.
Quatre. Léegi wax ma ñeent yooyu ban moo ci méritowul gouvernement bi déglu leen.
Dagan na.
Ma ni ministre bii nekk ci santé bii
Benn. Moom kan la sax moom?
mooy kii mooy ki waxoon wax ju rëy ji nga xam daa juumoon rek ni ku bu leen jël kenn ku dul waa Pastef, waxam jooju nga xam da cee juumoon rek, nu mu tudd sax nan si la sant wala ba wala nan
Nu mu tuddati sax? Si waa si la yaakaar naa.
si na leen déglu, nañu déglu liggéeykatu santé yi.
Moom daa réer de moom.
Ñii doon kaas nii, Xalifa, ñii doon kaas nii, billaay xam naa leen.
Mu nii.
D'accord.
Docteur Mamadou Ly.
Ñii doon kaas nii, billaay xam naa leen. Wuy ma, ëpp nañu duggal ci xeex.
Ok.
Gis naa fa Cheikh Seck, gis naa fa Cheikh Saad Bi Diop, gis naa fa beneen waa ji ba moom terpe 2 bi. Gis nga gaa yooyu, Xalifa, ëpp nañu duggal ci xeex, jaru ko, parce que ñoom ñëpp ay patriotes lañu.
Déedéet.
Woo leen, waxtaan ak ñoom. Ministre bi na leen woo, bu mu dugg mukk ci bras de fer. Jamono ji dañoo nekkul ci nit ñi xëy di dem, te loolu dong am na démb, am na bérébu fajukaay yoo xam ne grève, gars yi dañu grève de, ñu dem faju wuñu.
Ah.
Donc nañu gàttantu loolu teel na.
Ouais.
Ministre bi na leen déglu. Ñoom ba léegi dañuy bunt yi de, dañuy ñoom noppi nañ ko waxtaan, mais gisuñu ku ñu waxal.
Ok.
Gisuñu ku ñu waxal. C'est ça, voilà.
War nañoo wax ak ñoom quand même.
Ibrahima si ne na leen déglu kon.
Ibrahima Sy
Waaw, na leen déglu.
Docteur Ibrahima, waaw, Ibrahima Sy.
ma ngoog.
Voilà, mi ngi noonu maam Khalifa, ñu daal di jeexalee ak Les Échos, fan la ñëw ak ñun.
Voilà, mu ngi noonu Les Échos, li mu ñëw ak ñun bokk na ci violence avant, pendant, après combat yi am. Mu mel ni police daal dinay jóge ci arrêt ba, loolu la ñu daal di xam ne.
Waaw, waaye la jiitu nag mooy bagarre avant le combat, le CNG confisque les reliquats d'Ama Baldé ak Fra.
Ak Franc, waaw.
Ok.
Di xaar ba ñu auditionné leen vendredi.
Ay waay.
Gis nga affaire téye reliquats yi CNG di def ak façon bi mu koy defee, dama ko mus di dénoncer. Gis nga sanction pécule yooyu ñuy def, yooyu du culture Sénégal. Nañu jox mbër yi seen xaalis,
Waaw, ñoo ko ñàkk de.
Waaw.
te li ñu leen dagg dafa bëri ay reliquats. Loolu benn la. Beneen bi ci des mooy bi ma wax naa ci moom. Ministre de l'intérieur deful lu am fulla. Li wér te wóor moo di ni, ah, li wér te wóor moo di Xalifa, saison bi moom tëj na.
Waaw.
Saison bi tëj na.
Waaw,
Dina doy waar de.
Non, tëj na.
beneen rek.
Ah, ak
Saison bi tëj na. Bu ñu amul police moom, saison bi tëj na. Loolu moom na leer.
xëy na waxtaan am après.
Voilà.
Comment Babacar Diagne a trouvé la mort sur sa moto. Ba tey ci wàllu làmb ji la de. Neuf autres personnes blessées.
Ah.
Ci ba tey ci làmb ji la de. Ay dégâts matériels. Ba tey ci làmb ji la de. Yooyu yëpp nag tax na nit ñi ñàkk fonk police te lu jóg ñu tuumaal ko police, chef police ni police bu leen demati bu làmb amee, bu leen seetaaneeti.
Waaw.
Xam nga.
Dañoo am fulla dong de. Dañoo am fulla.
Damay gis yenn saa yi làmb am, nga gis benn policier taxaw di xool combat bi ba mu wóor la ni kii tey 10 nit mën nañ koo wax te du leen gis parce que ni ay nit lañu di.
Ah, dañuy far.
Ay amateur lañ tamit nag. Ay amateur lañ de, dañuy
Ay amateur, ay nit lañu, dañuy seetaan làmb ji.
Des fois moom.
Waaw, moo tax nag day poser problème. Affairisme d'État, c'est terminé dans ce pays. Loolu itam ma nga ci Les Échos. Ousmane Sonko nee na teg njuuj njaaj ak yu mel noonu leen détaillé nañ ci lu yàgg yàgg. Nee na loolu moom jeex na. Voilà. Échange avec l'extérieur de 54 milliards en novembre. Déficit commercial wala li nga xam waaw déficit commercial bi nga xamante ni bi yegg na ci 176 milliards ci décembre. Tubarkalla. Loolu lañ ci wax. Waaw, nañ ci wax.
Mu ngi noonu.
Tubarkalla, nañ ci wax.
Mi ngi noonu.